Amal fulla xale bi lu metti metti, jàppal sa diine.
Amal fulla.
Fulla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di balu ñëpp àq te di leen ko baal, di ñaan sunu borom Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Tabaarakallahu, tey incha Allahu taala, xam naa imaam su ñëwee léegi du yàgg, mi ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci al islam wal amal. Mu doon lu am solo, tabaarakallah, doon lu am solo lool, macha Allah. Al islam wal amal, bu ñu ko waxee nag, ñu ngi nuyu sunu papa, ñu ngi lay ziar bu baax, al imam zumnaaka jaydan bi xayr, macha Allah. Ñu nuyu ko bu baax, ziar ko, waaye nuyu ñëpp rek, mboolem borom xam-xam yi fi ne, mboolem koo xam ne rek yaa ngi seedoo baatu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ah, bu ñu nee al islam nag wala amal, loolu yaakaar nañu ni ñun ñëpp xam nañu ni farata la, ndax jullit moom da ngay doon jullit door a bokk ci daayiratul iman. Te bokk na ci daayiratul iman, nit balaa mu ciy dugg mu seede ni Yàlla rek ay buur, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla yónni ci ñun. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moo tax lay amatul, lay jeex na tàkk. Yàlla ki mu yónni ci ñun mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Li mu ñuy indil mooy ñaar: taraktu fiikum amrayni maa tamassaktum bihima lan tadilu, kitaaballahi wa sunnati. Mu jeex tàkk. Lu ñu ci yokk ñoo ko ci yokk, waaye mat na sëkk. Ñaar laa leen fi bàyyil: alquraanam, alquraanu Yàlla ji ak sama sunna, alquraanu Yàlla ji ak sama sunna. Bi ci tegu nag, mbokk yi, mooy amal, mooy liggéey. Sénégal nag, dëgg dëgg nag, coow nag war naa jeex tàkk tàkk, ak wax ju bari yi war naa jeex nag. Defe naa foofu lañ toll léegi. Actuellement wax dafa war a jeex, débat yi bari na, coow yi bari na, nit ñaa ngi wax rek jëmale fu kenn xamul fan lañu jëm ak kañ lay pare. Li am solo nag mooy léegi fii nu toll mooy liggéey dafa jot. Mbokk yi, liggéey mooy farata, mooy tax nga am loo mën a jaamoo Yàlla ba tax doo jaay sa bopp. Maanaam nit bu boo dee jaay sa làmmiñ rek, daa fekk amoo foo wéer sa bopp. L'islam bi ñu Yàlla jox, wa man yabtaxi gayra islaama diinan falan yuqbal minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Loolu la sëñ Abdou Aziz Diaw jàng, defe naa loolu la jàng ci alquran: wa man yabtaxi gayra islaama diinan falan yuqbal minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Beneen diine boo jàpp bu dul islam, perte nga. Beneen bi mooy fii nu toll nii, yonent bi moo ko wax. Ah, yonent bi moo ko wax, dafa wax ni ñaar suñu yàqoo réew yàqu, ñaar suñu defaroo réew defaru. Loolu buñ ci jeyante nañ waxante dëgg bi. Yonent bi nee na: sinfaani min ummati iza fasadu fasadul kull, al umara wal fuqaha, iza salahu salahul kull, al umara wal fuqaha. Waaw, beneen bi wax na ci benn xadis. Moo tax may wax ni politique bi ñuy wax naan l'islam fii, politique ak l'islam ñoo ànd, nga xam ni coow li bari na ci politique gu Sénégal, musul ànd ak l'islam. L'islam xamul politique wor, l'islam xamul politique bu jëwante, l'islam xamul politique bu fen, l'islam xamul politique bu maanaam tey damay ànd ak nit ki ba ñëpp xam ni moom laa àndal, taggal ko papaam, taggal ko maamam, taggal ko nijaayam, taggal ko umpaañam, suba ma xas papaam, gannaaw suba ma xas nijaayam, xas umpa. Loolu du l'islam. Moo tax yonent bi ni fa in daxalu dunya, fa in daxalu dunya faxdaruhum. Bu ñu demee ba jaxasoog àdduna, ñoom nit ñoom borom xam-xam yooyu nga xam ni nee na ñooy dañuy ànd ak politique, yonent bi nee na faxzaruhum, bàyyi leen leen. Xadis bu wér la, mu ngi ci Saxiixul Buxaari, ittifaqan muttafaqun alayhi la. Kon li muy tekki mooy bu ñu bëggee avancer nañuy waxante dëgg, bu ñu bëggee Sénégal naat dañuy waxante dëgg, bu ñu bëggee Sénégal avancé dañ koy teg ci imaan, dañ koy teg ci amal, dañ koy teg ci islam, dañ koy teg ci islam ixsaan. Imaan mooy nañu gëm, nañu am foi. Bu ñu nee Yàlla nee na, Sénégal rek ngay gis ñu naan Yàlla nee na, ñu cay teg xalaat. Fii rek la am.
Yàlla nee na am amul mais. Yàlla nee na nga bëgg a teg mais, c'est-à-dire Yàlla nee na nga ni ah, nga ni aada, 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 waaw aada. Yàlla nee na yow nga indi aada teg lu ci nit mën. Moo tax iman bu dëgg bu dëgër moo ñuy avancé loo. Xoolal, Sonko falul boppam, Macky Sall falul boppam, Abdou Diouf falul woon boppam, Ablaye Wade falul woon boppam. Xanaa ñun jàngatuñu alxuraan? Abdou Aziz, qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman, du alxuraan? Pourquoi ñun ñu gëm ni ñun ñooy fale? Da ngay gis naan léegi ñun askan wi faloo leen. Askan du fale, Yàlla mooy fale, Yàlla mooy fale. Ñi jàpp ni ñoo fal Sonko, faluñu Sonko. Moom mi jàpp ni moo fal boppam, falul boppam. Kii falaate mooy sunu boroom. Ba mu bëggee Macky Sall du fi fanaan, Yàlla fexe na ba wut ay situation am, ay création am, ñu indi benn xale bu jigéen bu ñuy wax Adji Sarr. Yàlla la neex de, ñu programme Adji Sarr boobu, Yàlla ni fii laa jaar folli waa ji. Loolu lañ ci mën, Yàlla mooy fale. Pourquoi ñun ñu am imaan, ñu am ngëm-ngëmu jàpp ni nit mooy fal? Ñun jàpp du ñun, Yàlla la. Qul illahumma malikal mulk, jàng nga ko Abdul Aziz, ah, tuuti mulka man tasha, jàng nga ko alxuraan ci alxuraan. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Yàlla mooy rocci nguur ci ko ko neex, Yàlla mooy jëlee pouvoir ci ku ko neex. Wa tu'izzu man tasha, Yàlla nee na bu la nit ñi jéppee sax, man bu ma neexee maa lay teral. Wa tuzillu man tasha. Abdul Aziz, loolu nga jàngoon. Yàlla mooy rabaissé, waxuma sax baissé, mooy rabaissé man tasha. Bi yadikal xayr, ci kan la ne? Ci moom. Innaka ala kulli shay'in xadir. Yàlla nee na man maa am pouvoir, Yàlla nee na man maa am kàttan. Déggoo tuulu ju leelu fi naar mooy Macky Sall na fi jóg bàyyi fi Sonko. Déggoo tuulu ju leelu fi naar mooy Macky Sall foog Ablaye Wade jug fi Macky ñëw. Déggoo tuulu ju leelu fi naar mooy foog Senghor jug bàyyi fi Abdou Diouf. Wa tuuliju nahaara fi layli. Yàlla nee na ah, maay dem ba jamono ngi ñëwaat nag, jamono ngi ñëwaat, ki ngeen àndoon yéen ñëpp naan moom la, foog ni moom la. Yàlla nee na ma seppiwaat ko fi tegaat ci keneen. Mais na ñoo am iman boobu, noppal suñu bopp te dem liggéey. Fadel, liggéey jot na nag de. Ah, depuis coronavirus ba tey, ba tey débat, werante, xuloo, ñiiroo, ñii jaar ndeyjoor, ñii jaar càmmoñ. Moo tax imaam tey ni mi ngi waxtaan baynal islam wal amal. Naka la ñuy def ba kenn du ñu yab? Naka la ñuy def ba du ñu jaay suñu ngor? Ak bari sénégalais bu mën a jaay ngorom. Am na nit ñoo xam ni ñoo raw kàkkatar, ndax kàkkatar sax xam nañ ko ci soppeeku, waaye ñoom dañoo dépassé kàkkatar di dem. Kàkkatar aadaam mooy soppeeku. Xas gi ngay xas kàkkatar, xam naa ni kàkkatar moom bu mënee, bu fekkente ni yomal xiyam day fayu àq, ñu bari dina leen mere, ndax exemple yi ñu doon jël ci moom. Te moom kàkkatar bindul boppam. Yàlla mooy wax ni wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Allahu huwa alhayyul qayyum. Allahu huwa alhayyul qayyum. Yàlla mooy kii sax ba faw. Pouvoir bu dul jeex, bu ñu la ko laajee neel pouvoir Yàlla. Xoolal Yàlla bi mu bëggee folli Firawna rek. Xoolal ni yaa imaam, Yàlla bi mu bëggee folli Firawna, xool leen ni mu def. Yonent Yàlla Moussa la préparé, ñu jàpp ko, jël ko dugal ci benn kees, sànni ko ci Niil bi. Firawna ni doom bu góor bu judd dama koy rendi. Yàlla ni ko ah, dinaa indi doom boo xam ne yaa koy yar yow, mu folli la. Loo ci mën? Loo ci mën? Soxnaam tur wa Abdoul Aziz, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw. Asiyatu bintu Mazahim, jërëjëf sëñ Abdoul Aziz. Asiyatu bintu Mazahim, sëñ Abdou, moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon soxna Firawna. Asiyatu bintu Mazahim, bi mu xoolee Moussa, ñu tiim ko nii nii nii, jéebéer yi for ko, ñun dañ koy rey. Xoola, Yàlla mi ngi bëgg a fal de, day bëgg a folli Firawna, fal Moussa. Mu ni mu ñëw xool ko, Firawna ni gars yi def leen ci digal kii, bu leen ko xaar, newoon naa leen bu fi benn góor juddati, góor ñi moom nañ fi jeex, ku juddu doon góor rey leen. Ñu yëkkati Moussa. Alxuraan lu mu wax? Dafa ni ko moom Asiyatu bintu Mazahim, laa taqtuluhu. Waaye Firawna, waay bu ko rey, waay bu ko rey. Asa an yanfaana aw nataxiduhu waladan. Abdou Aziz, dafa naa noonu la. Ah, laa taqtuluhu, bul ko rey. Xoolal Asiyatu bintu Mazahim, laa taqtuluhu, bul ko rey, asa an yanfaana. Gis nga kii buñ ko fi bàyyee daf ñuy jariñ. Xool Yàlla ni mu def ci xelu Asiyatu.
Mi ngi yàq xelu Firawna. Li Firawna bëgg moo ko arrangé, mais Yàlla programmé na li mu bëgg. Te buy Asiyatu wax, Firawna di accepté. Aw nattaxizuhu, wala ñu jàpp ko sax, ñun amuñu doom. Mu ni ko Firawna, da nga fàtte ne amuñu doom. Bi mu ko nee Firawna da nga fàtte ni amuñu doom, xelam liggéey. Mu ni ah, kon nañ ko jël def ko suñu doom. Firawna wax de, ni ko kon nañu ko jël def ko suñu doom. Doom joojoo yonent Yàlla Muusa. Gis ngeen digganteem ak Firawna, coow la na mu baree, ni ko Alxuraan ne nettalee, bañ naan Muusa rey na ak reyul, coow li baree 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 bare. Mais ndekete boobu pouvoir bi la Yàllay préparé, te kenn doyu ci sunu borom ku dul yonent Yàlla Muusa. Kon mbokk yi, nañu delloo siwaat xel yi. Sénégal bu ñu bëggee mu avancé, bu nit ñi di bañante ndax ay parti, bu ñuy xuloo ndax ay parti, bu ñuy jéppiwante ndax ay parti, mbokk yi, loolu doxul. Bu ñuy xuloo ndax ay parti, Yàlla mooy fal. Ñun dafa am benn parti rek boo xam ne moo ñu war a ñor, Abdoul Aziz, mooy parti l'islam bi. Nañ fexe mu dox de. Bu l'islam bi doxee, ñu fexe ba sunu njaboot gi ñu yar leen. Tubaab yaa ngi leen di yàq de, tubaab yaa ngi leen di yàq. TikTok mi ngi yàq doomu sénégalais yi. Nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, sa doom ji nga jàpp ni moo gën a yaru, yaa ko yar, nga jàpp ni xelam nekkul ci li ngay foog, sa doom dépassé na lay def. Sa doom moo lay yeetal. Bari na heure boo tëddee foog ni sa doom tëdd na, mi ngi ak téléphone am, te téléphone ku ko téye yaa ngi ak àdduna sa loxo. Sa doom ji nga jàpp ni moo gën a jub laa ni, bu ñu la waxoon li muy def nga bàyyi àdduna. Kon nañu jéem a defaraat toogaay yi, jéem a fexe lu ñu sàmmee seen ngor. Te sàmm sa ngor nag dara gënu ci liggéey. Qiyaamu dunya bi arbaati asiyaa yi bokk na ci bi ilmil ulama, xam-xamu borom xam-xam yi nañ ko teg ci taabal ji ndax ñu mën a liggéey. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla aar ñu, yàlla na sàmm ñu, Yàlla suturaal ñu bi barakat rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Ah, mel na ni imaam ñëw na, incha Allah.
Lu metti metti, jàppal sa diine. Jullit du mel ni sa col gu bon gi, wuññi sa cër